Moo fa xewoon depuis mai 2025 bi ñu génn. Alors ñu jàll ci beneen mbir, muy l'affaire François Mancabou Oulay. Mu nekk mbir moo xamante ni dafay ñëw presque à chaque fois ci scène bi. Tey nag ñu gis ni juge bu deuxième cabinet moom, il a pris ses devants. Ba tey ñu mën cee déglu benn témoin.
Dëgg la, dañuy fàttali ko d'abord lan mooy dossier bi nga xam ne moo concerné woon ki nga xamante ne mooy François Mancabou. Moo nekkoon dossier force spéciale. Les forces spéciales dañoo waxoon ne ñoom nag, biñ leen jàppee, ils étaient 11 personnes, mais François Mancabou moo ci mujjoon ñàkk bakkanam fële nga xamante ne moom mooy sûreté urbaine. Moo waral finalement 10 personnes lañ placé sous mandat de dépôt. Soo ma ko permettre rek, maman, doy na ñu dellu si waat ci tur yooyu. Ki nga xam ne mooy Pape Ousmane Seck bokkoon na ci dossier li nga xam ne moom mooy force spéciale. Bouna Ba bokkoon na ci dossier force spéciale. Madické Diop, Abdou Aziz Niang, François Mancabou, Boubacar Ndaw ak Abdoulaye Ndiaye, Assane Dramé, Mor Gueye, Ibrahima Diédhiou et Abdou Aziz Niang. Maman nag, ñii dañ leen toppee woon ne ndax ñoom ñoo bëggoon semer li nga xamante ne moom mooy chaos fii nga xam ne moom mooy Sénégal. Moo tax ñu ne ñu jàpp leen comme contrôle contre l'autorité d'État. Loolu lañ leen doon toppee durant seen arrestation nag. Maman, man Yàlla mayoon na ma si, defoon naa si ak biñ génnee interview ak ñu bëri ci ñoom. Ki nga xam ne mooy Madické Diop, moom liñ ko jàppee woon, moom fële la nekkoon fi nga xamante ne moom mooy mu ngi doon jaay fii ci port bi. Daf ki nga xam ke dafa am ku ñu naan kii Dramé, moo demoon jënd ci moom li nga xamante ne moom mooy ay pétard, bind ci turam pétard. Pétard la fa jënd ak ay masque. Moom biñ ñëwee jàpp ko, ñu jàpp ne bokk na ci yi nga xam armes yi nga xamante ne jëndoon nañ ko. Bi ñu demee place am, amoon nañ si ay témoins, waxtaan ak ñoom ak li ci jëm. Bi mu génnee, delluwaat na dëkkam, delluwaat ci li nga xamante ne moom mooy marché bi. Ki nga xamante ne moom mooy Mor Gueye, moom ancien sapeur pompier la woon, bokk na ci jour bi nga xamante ne François Mancabou def na jëye ju ni mel am na. Bokk na ci bi ma ko interroger ci première personne yi waxoon ne moom waxoon na police pour mu bàyyi ko mu def première nu mu tëdd intervention, les premiers soins au fait, avant li nga xam ne moom mooy ambulance yi ñëw. Mais finalement mu duñu ko bàyyi mu am accès si moom. Ñoom fekkee woon neen lu ñu mel. Abdou Aziz Niang, à travers moom, ndax moom moo enregistré woon numéro ki nga xam ne moom mooy François Mancabou. Abdou Aziz Niang ci boppam, moom mécanicien la woon. François Mancabou dafa daan yóbbu otoom, moom la daan waxtaanal. Biñ ko jàppee, ci numéro téléphone am lañ fekk ki nga xamante ne moom mooy numéro François Mancabou. Ci leen jàpp ki nga xam ne mooy François Mancabou. Ñoom nag waxtaan ne nag moom lu bëri, diisoo nañ ak moom lu bëri, même bu nekkee ne ci dossier bi première personne biñ ci déglu, ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Ousmane Seck rek lañ ci dégloogum, ndax moom moo révélé ne am na François Mancabou ay confidence yoo xamante ne defoon na ko foofu ca kaso. Mais nañ xam ne waxtaan nag ki nga xam ne tamit mooy Assane Dramé, waxtaan nag tamit ki nga xam ne mooy Abdou Aziz Niang, ndax ñoom ñëpp biñ génnee toog nañ nag man ci waxtaan wu yaatu. Mor Gueye tamit ñu nettali ñu dëgg-dëgg histoire bi naka la demee ci biir kaso bi ni mel, ndax bi mbir yi xewee, police dafa defoon communiqué ne am nañ benn vidéo bu 26 minutes boo xam ne da doon wane ne François Mancabou da doon xaru. Te dëgg la, boo demee sûreté urbaine, ci biir cellule yi, da ngay gis ne boo taxawee di joxe lekk wala dara, police bi fi mu nekk, da ngay gis caméra de surveillance yi nga xam ne ñu ngi fixé wu ci li nga xamante ne moom mooy cellule yi. Kon forcément bu ñu nee vidéo am na, comme vidéo am na. Mais nag bu ñu nee pendant 10 minutes benn nit mu ngi doon jéem a xaru te kenn mënul dem di nu mu tëti dem intervenir, ndax policier saay soo fa ñëwee da ngay fekk fi nga xam ne caméra de surveillance ak fa police a ngi foofu toog, ce qui veut dire ñu ngi surveiller 24 heures sur 24 li nga xam ne moom la détenu yi di def ci biir. Kon bu nekkee ne moom mbëkk na, mbëkkaat mbëkkaat ba nga xam ne damm na loo sama ak leneen lu ci jëm ba ñàkk ci nu mu tërati kii yam, ñuy doog di ñëw intervenir yóbbu, c'est peut-être foofu mun nañ wax un petit peu ne négligence mu nga fa. Mais pour l'instant, vu que na Pape Mamadou Seck rek lañ ci woogum, on s'attend à ce que ñu woo Mor Gueye, on s'attend à ce que ñu woo Abdou Aziz Niang, mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokkoon nekkoon cellule en face wala ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir cellule bu ni mel. Lu tax nag ñu ne dossier baa ngi dem, c'est parce que dañ ci woo ki nga xamante ne mooy Pape Mamadou Seck. Mais balaa boobu, ki nga xam ne mooy jabaru François Mancabou, en avril, le 27 avril, boogoon nañ ko woo pour interroger ko li nga xamante ne moom moo jëm ci dossier bu ni mel, mais finalement dañu annulé woon nu mu tuddati boobu audition.
Ce qui veut dire que de dossier bi depuis longtemps ñu ngi nekkoon ci biir, léegi la fël rek parce que njëkk nañ cee waxtaan ak benn détenu politique boo xam ne moom moo nekkoon ci biir. Maman, lu tax dossier bi foo nu mu tuddati waroon marqué Sénégal yépp? Parce que ces périodes là dañoo jëloon 11 personnes yoo xamante ne ay sénégalais lañ, daal di leen di teg ne ñoom seen bopp dañuy nu mu tuddati jéem a li nga xamante ne moom mooy daaneel réew mi, te dafa am ay nit yoo xamante ne moom moo leen financé, te nit ñi leen financé woon ñu ngi ci tuddoon ki nga xamante ne moom mooy Akhenaton, ne ñoom ñoo bëggoon jéem a financé ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir réew mi pour ñu taal li nga xamante ne moom mooy Sénégal. À part Akhenaton, am na keneen ku ñu naan Max Cluminati, xaw ma naka lañ koy wooye, seen pseudo la. Mais période boobu ñoom comme Europe lañ nekkoon, dañoo jàppoon ne ñooñu ñoo nekkoon bras financier bi doon financé ces 11 personnes là pour ñu mën a li nga xamante ne moom mooy taal réew mi. Malheureusement ki nga xamante ne mooy François Mancabou daal di ci ñàkk bakkanam. Dossier bi li nga xam ne moom mooy amnistie couvrir ko, moo waral tey ñu yëkkatiwaat ko, interroger ci benn personne, mu des nag yeneen personnes yi nga xamante ne war nañ cee ñëw. Mu nekk dossier boo xam ne sénégalais yëpp ñu ngi ko doon xaar, maman, ndax nit koo xam ne dara jotu ko woon, François Mancabou dara jotu ko woon biñ koy yóbbu fa nga xamante ne moom mooy nu mu tuddati sûreté urbaine, à part jabaram bi nga xam ne dafa ne nu mu tuddati am na lu mu doon souffrir, mu doon yóbbu ay thé yoo xam ne daf ko doon jox pour mu koy naan. François Mancabou, il était bien portant, mu ngi doon waxtaan ak ñoom Abdou Aziz Niang bi ma leen nu mu tuddati invité émission, nee nañ ñu ngi doon waxtaan ak moom, ñu ngi doon kaf, ñu ngi def ba kii nu mu tuddati Abdou Aziz Niang da doon wax ne moom saay su toogee mënatul nelaw ndax François Mancabou, ndax moom ci téléphone am lañ jëlee numéro François Mancabou, te sekkutoon dara ak François Mancabou lu dul nu mu tuddati mu nekk mécanicien di ko réparer otoom. Mais de temps en temps, des fois, comme moom da daan bëri activité Pastef yu mu doon dem, ñuy waxtaan des fois ci mbiru Pastef ak li ci jëm. Mais à part loolu, nee na moom François Mancabou nekkutoon sax militant wu Pastef, mais sympathisant la woon nii rek. Tout le temps moom fu mu daan toog ak ñi mu daan sekkal yépp da daan waxtaan ak ñoom mbiru Pastef, te ci téléphone am lañ gis numéro François Mancabou, arrêté ko. Kon kooku tey bu génnee àdduna, moom il ne dort presque pas parce que tout le temps il pense à cela. Mu nekk dossier boo xamante ne buñ ko seetee ba si biir, sénégalais yu bëri dañoo jàpp ne injustice bu bëree bëree ngi ci, et que nous on attend la suite des enquêtes et que vivement à ce que justice soit rendue à François Mancabou.
Très bien. Junior, dossier la boo xamante ni depuis 2022 mën nañ ni mu ngi traîner, waaye cette fois-ci vu que ñu ngi tàmbali di ci déglu ay témoins, mën nañ jàpp ni mu ngi avancé.
Mieux vaut tard que jamais. Ci loolu lay tàmbalee quoi, parce que je pense que on l'a dit ici, hein, man je l'ai dit, je pense que ne gis nga li précipité la chute du régime Macky Sall daf si bokk ndem si yàlla François Mancabou bi moom et tant d'autres quoi, parce que c'était des signes yoo xam ne ni maanaam day wane à peu près li nga xam ne moo nar a xew quoi. Parce que boo xoolee Mancabou, comme ni ko Oulay waxee, ñun d'après information ñu jot a am yëpp, il n'a jamais été quand même un militant, en tout cas koo xam ne ni officiellement déclaré nañ ko comme un militant de Pastef. Du benn rassemblement Pastef boo xam ne ni daan nañ ko fa gis, amul benn responsabilité au niveau d'une cellule ou d'une section wala d'un, je sais pas moi, benn, en tout cas ci organigramme Pastef amul fenn fu ñu ko ràññee. Musuñu ko gis mu ànd ak Ousmane Sonko. Ñu jege Ousmane Sonko sax musuñu ko gis mu ànd ak ñoom. Mais c'est vrai que xëy na amoon na benn sympathie par rapport à Ousmane Sonko, par rapport au discours du parti Pastef, comme ñu ko ñu bëri amee, ah, dans ce pays là. Parce que il faut rappeler que ne man su je dis souvent que ne Pastef, c'est un parti boo xam ne ni boo koy analyser, nga koy xool ak yeneen les autres formations politiques, souvent da ngay juum. Pastef, boo xoolee, c'est un parti boo xam ne ñëpp ci bokk, mais personne n'est militant de Pastef. Pastef da ngay gis ñoo xam chaque jour dañuy taxaw di wax, di défendre, di mel ni ñoom ñoo créé parti bi, te musuñu dem réunion Pastef, parce que ils se sentent dans le projet la quoi. Ñoom dañu incarner projet bi, nekk ci projet bi, mu jaral leen seen bakkan, bu jaroon laaj léegi ñu tayle seen bopp, dem nañ, jaral na leen lu nekk. Am ñoo xam ne dugg nañ ci kaso, ñu ci bari ñoo xam ne nii ma ni la musuñu dem réunion bureau politique Pastef wala yooyu, amuñu sax carte de membre, mais idéologie bi ak projet bi lañ incarné di dund Pastef, moo tax moo leen boole ci Pastef. Te loolu mooy la plupart des, mën naa ne ñi nga xamante ne ñooy njabootu Ousmane Sonko. À un moment donné, état bi ñu nekkoon en face xamoon nañ ko à tel moment que ci loolu critères yooyu lañ doon jàppe ñu bëri.
Dañu doon gis nit jàpp ne kii dafa am benn penchant pour Ousmane Sonko, ñu ne nañ ko taxal. Et deewu François Mancabou, il faut ñu rappeler un peu le contexte. Dañ ko jàpp parce que nee nañ L'Observateur bi Cheikh Omar doon cité def na fi article ne dañoo jàpp benn groupe boo xam ne nii police daf leen doon pister, la sûreté urbaine, que voilà, dañ doon préparer des séries d'attentats.
Vu que ne moom dañ ko jàppoon ak benn arme. Ñu ne arme, te pourtant c'est vigile la woon fa normal mu sécurité la yoroon.
Il a été Il a été décrit comme un commando boo xam ne ni moom moo nekkoon sax le principal chef du groupe des forces spéciales yi nga xamante ne dañu doon préparer ay attentats contre le.